Yàlla la Yàlla jàppale yéen tiktokers yi, xam nga.
Ñun la de.
Waaw, ñun TikTok.
Mommy Rose, are you happy?
I'm shy.
You shy?
Yes.
Why should you shy? Assalamu alaikum, mbaadiŋolu, atolu miŋ ka n jiibee ɲiŋ waatoo, m be ali ye jaŋ ne Banjul TV, ali niŋ ali baadiŋ Malam Fatmata Jobarteh. Niŋ ɲiŋ ne luŋ foloo ti pour ka Banjul TV jiibee doroŋ, m be a fo la i kana ɲina ka subscribe moolu la channel o to, i ye moolu la video like, aniŋ ka share. Yoo, bii de n felenti n fintita, m bi taa TikTokersolu kaŋ, minnu ye a loŋ ko i ka sunteeraŋolu taa, i ka a dadaa, i ka a samba moolu ye siloolu kaŋ, minnu ye a loŋ ko fitiroo ye i tara siloo kaŋ, sunte waatoo ye i tara siloo kaŋ, i ye domoroo dii i la. M bi taa jee i la tii dadaa dulaa, i be jee be yita la, aniŋ i ka domoroo dii moolu la siloo kaŋ ɲaameŋ, m be jee bee fintindi, m be moo dantaŋolu soto la fanaŋ, m be minnu interview la ka i ɲininkaa. Ali abaraka baake doroŋ, m be ali ye jaŋ ne Banjul TV, ali kana ɲina ka subscribe moolu la channel o to, i ye video like aniŋ i ye a share, ali abaraka. Bee suba la wala Mandem.
You mean?
Nu mu fa demee?
Maa ngi baax, nga ne naka?
Yaa ngi ok?
Maa ngi ok, alhamdulillah.
Ok, TikTokers yi seen iftar bi noo ko gisee?
Waaw, waaw, lii moom man moo ko gisee kontaan naa si trop, xam nga. Yee, man Tito Diop laa ko njëkkoon a gis mu post ko, ma ne ko ne boy, lii bëgg naa si bokk, dëgg. Xam nga, dama ñëw fii, gis naa affaire bi, mu ngi over nice man, lii baax na si. Yàlla la Yàlla jàppale yéen tiktokers yi, xam nga.
Ñun la de.
Waaw, ñun tiktokers yi, xam nga, lii gën a dem kanam, boy. Yeah, man.
Mu dem ci kanam, ci kanam, ci kaw.
Ci kanam, ci kaw rek.
Waaw.
Waaw, ba Sadio Mané mu yëg ko, waaw.
Best of all, thank you, Okay.
waay. Waaw, correct, man.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kuñ fi am moo tudda, AKA Mami Yosh?
AKA Mami Yosh, ma ñëw fii tey pour ñu yéen di wax ne ndogu bi mu ngi go on smoothly and nicely. Everyone appreciate us that we are doing this for the youth and also to help the people that ndogu outside. Yes.
Mommy Rose, are you happy?
I'm shy.
You shy?
Yes.
Why should you shy? Assalamu alaikum.
Waaleykum salaam.
Noo tudd?
Kawsu Jara.
Kawsu, yow tamit TikToker nga?
Waaw, TikToker laa.
Ñaata followers nga am?
Man am naa 15,000 followers.
Wow, that's boom. Congratulations. TikTokers yi ñu ngi def iftar. Loo am pour wax si loolu?
Xanaa kontaan rek.
Ok.
Dama si kontaan trop ndax bu ñu nee TikTokers ñëpp la ñu wax. Waaw. Bàyyiwuñu kenn. So soo gisee tamit ñu koy post si media bi, comme nekkul pour wanewu wala pour comme bugga dara si nit ñi. So dañ ko post pour like nit ñi ñëw jàpp si. Nit ñi ñëw jàpp, man de boy, bu yaa suma wax bi waay. Nit ñi ñëw jàpp si, ñëpp génn, ñu booloo nekk benn. So loolu rek la, man moom dama si kontaan trop, di ñaan Yàlla si kaw si kanam. Ak Banjul TV tamit.
Waaw.
Seen liggéey rafet na do, àdduna bi yëpp a ngi koy coow.
Waaw.
Seen liggéey rafet na, set na. Yéen tamit si kaw si kanam.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Fatmata, i niŋ baara, ŋa i kontoŋ.
N fanaŋ ye i kontoŋ, Bin Bunka la, bari Bunka la Bin Bunka. Ok, ŋa a je le ali be iftar ke kaŋ TikTokersolu, ali bee naata ɲoo kaŋ, ali be domoroolu dii kaŋ saatewo kono taariŋ, sunte waatoo le miŋ tara siloo kaŋ. Bari n lafita i ɲininkaa la, muŋ ne faŋo ye ɲiŋ saabu, muŋ ne ye a tinna TikTokersolu be finti la comme i ka iftar dii siloo kaŋ?
Fatmata, janniŋ m be futa la wo to, ŋa moolu kontoŋ, minnu be n juubee kaŋ right now, m be moo bee kontoŋ na, moo bee niŋ i too niŋ i kontoŋo la. Nte lem Bin Bunka, Bintu lem n too ti, bari i ka a fo n ye Bin Bunka. M be Gambia bee kontoŋ na. Fatmata, i la ɲininkaaroo kummaayaata baake le. TikTokersolu, ŋa TikTokers concert ke le nuŋ. N taata sponsor minnu bee nooma, ŋa a fo i ye ne ko niŋ ŋa feŋ wo feŋ soto jee, we will give back to the community. Aduŋ ŋa wo le ke, parce que miŋ keta, ŋa miŋ soto jee, tooɲaa nte dindiŋolu la karammuŋolu joo noo, nte kuwolu ke noo, bari ŋa a feel le ko sunkaroo kono, we can provide something, ŋa a dii moolu la, minnu ye a loŋ ko suntewo ka i tara siloo kaŋ ne, i ka i la suŋo teeyaa la. Ɲiŋ ne a tinna ɲiŋ idea naata. Aduŋ n lafita le n ka a ke every year, inshallah. Sponsor miŋ dunta naŋ, m be i tentu la, m be i jayi la, n te itolu fanaŋ tu la kooma, miŋ be ko Yaaye, Ajib Bank, you know, you name them. Sponsor la, you name them.
Ŋa a kalamuta le, ŋa ka kuwo bee keta
ɲaa. A keta ɲaa la. So, ɲiŋ ne a tinna n wulita.
Naata naŋ, bari a baraka baake, m be Banjul TV, ye muŋ ne soto ka a fo Banjul TV?
Banjul TV, si kaw si kanam. Ŋa ali la dookuwo je le, Fatmata, i niŋ baara. I niŋ i la cameraman o.
Soldier.
Soldier, i niŋ baara. Thank you so much.
Assalamu alaikum.
Waaleykum salaam.
Noo tudda?
Man Prince Elboy.
Prince?
Elboy.
TikToker nga yow tamit?
Waaw, TikToker laa.
Ñaata followers nga am?
Around 8,000 followers.
Wow, congratulations to you.
Thank you so much.
More to come, more to come. Noo gisee TikTokers yi seen iftar bi?
Iftar bi kay, masha Allah, ndax TikToker yëpp a génn ñëw bokk def lii. It's very nice thing because of Gambian TikTok leen wax.
So very nice thing, ñëpp génn ñëw joxe iftar bi. It's just so amazing. Yeah.
Ok, Banjul TV lañ nekk, loo am pour wax Banjul TV?
Banjul TV kay, lu ne kay def baax na, very good. Mu ne ko si kaw si kanam rek, ndax ñu ngi génn di vidéo lu mu munti def. Seen caméra yi moom sooful, masha Allah. Yow guys, thank you. And sa caméraman bi, ñu ngi ko tànk moom tamit.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Max Style, Tida Jobe, Auntie Chingom.
Yes. Auntie Chingom, taaw.
Auntie Chingom, dama la laajte lu tax iftar bi di happen ni, TikTokers yi di génn si biti di maye lekka si mbedda bi time bi.
Waaw, réeroo wuloon bi ne defoon nañ Gambian TikTok concert bi, TikTokers concert bi. Nga xam ne waxoon nañ ne lépp loo xam ne rek def nañ ko ci, am nañ ko ci, dañ ci génnee give back to the society. Léegi ñu gis ne weeri koor bi jot na, ñu ne xaaral ñu toogandoogu dem ci mbedda yi, ñi nga xam ne dog daf leen di fekk si yoon bi, ñu jox leen ko with people's help and what we contributed there.
So ñu ngi wax TikTok, Gambian TikTokers yi lan?
Ñu ngi leen di wax jaaraama, jërëjëf. Ndax lii lu rafet la, it's a good initiative, masha Allah.
Jërëjëf.
Kaw ca kanam.
Banjul TV di wax gaay ne thank you for the wonderful work, di dugga si biir nit ñi, di dugga si biir marché bi, lu nit ñi di liggéey biir Gambie yëpp ngeen ko wonee, jël seen caméra bi nga xamante ne ñàkkul jom, ngeen teg ko suñ kaw, di wone lu baax yi, ànd see Fatoumata Efo, macha Allah, mu nekk xale bu ndaw, gëm boppam, di liggéey. Sant Yàlla, kontaan nañ. Man Mami Rose dama kontaan si moom, kontaan si caméraman bi nga xamante ne macha Allah, King Soldier. Waaw, kontaan naa si King Soldier moom, comme ni nga ko waxee, jinne caméraman yi, kii mooy jinne caméraman yi, jox naa ko boobu, that's your title, man.
Gars, ñu ngeen def lu nice, ñu ngeen def lu cool, lu xamante ne seetaan mooy loolu, bro. Lii ñu bëri ñoo ko war a def, ñoom jóg nañ ñëw ni ko, xam nga. Ba tey may or mënuma wax, waaye Banjul TV ay rek wala.
Dafa jot.
Yàgg na. Toogal foofu rek, yow caméra ba kam, yow mal kiyama. Ama yokkal. Dama jël beneen.
Liggéey ba ndogu jot.
Kenn xaar ñu la dugal, lañ dem dugal.